Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Da ngeen ñëw, mu message ma ne ma boo yaa ngi ci bunt bi, ma génn recevoir leen. Bi ma leen recevoir, dama leen wax ni duñu waxtaan fii ci biir néeg bi, non non, dem leen seen koñ, ma fekk leen fa, ñu toog ci biti, teg sonorisation, ngeen wax ñëpp dégg, ma wax ñëpp dégg. Parce que man lu may wax damay bëgg ñëpp dégg ko. Bu dee loo xamante ni nag dafa laaj sutura nit, boobu man ak moom la. Mais li may wax ci biir néeg, mën naa ko wax ci biti néeg, ci biti, ndax awma ragal, awma sens interdit. Te li may wax, lu ma xam laay wax, lu ma gëm laay wax, lu ma mën laay wax. Moo tax ma ñeme waxu biir, ñeme waxu biti. Ma koy gërëm bu baax a baax. Man mësuñoo bokk boor politique, mais seen leader am na benn estime bu ma am ci moom. Xamewuma ko wax ju ñaaw ak wax ju sew, wax ju doyadi. Loolu wax naa ko ci biir néeg, wax naa ko ci biti néeg, ndax nit am na ñu fi def politique, wax ju sew la ñu mën wala wax ju ñaaw. Mais en général ñiy def loolu mooy dañoo mënul wala amuñu xam-xam wala jéemuñu wala jéem nañ sottiwul. Suñu bañee ñu ŋàññ leen mooy waral ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci deru nit. Moom ak Pa Moussa Ngom laa xamoon ñu nekk ci seen boor, mais n'empêche jàmm ak salaam la ñu sekk, ndax Médina dafa am lu fi gane si woon at yi ci ginnaaw, moo yàqoon xar kanamu Médina. Mais fii politique yàgg na fi, ku ne yàgg far fi nga far. Nawetaan nawetaan a gën a compliqué. Buñ daan pare, gis ngeen ni muy méttee, mais après nit ñi dañuy àndaat bokk dem, kii jóge ASC bi dem fii, kii jóge fii dem fii. Mais su jeexee jeex na, ñu ànd bokk ndey bokk baay. Mais li koy waral mooy diggante bi daawuñu defante yenn yi. Mais dafa am at yi ci ñuy ginnaaw yoo xamante ni dañ ko fi doon defante. Te man su dee foog doomu Médina rayante seen biir, dóorante, saagante, mu ñaaw, pour man ma am li ma bëgg, Yàlla bu ma ko am. Li may bëgg a wax fii mooy dégg naa li ngeen wax ci wàllu Médina, ci wàllu emploi et tout ça. Am na loo xamante ni li am Médina, ku mu méttiwul, c'est que doo booy Médina, doo doomu Médina. Ñun léegi la ñu xam dem louer terrain, mais suñu koñ tali yi lañ daan footballé. Match xaalis xaalis dimanche ci tali yi lañ ko doon footballé. Léegi lañ commencé dem terrain. Guddi da nga daan am làmp. Heure bu nekk man mën nga ko fee dox, yor alal bu dul jeex, teewul di nga dox ci xel mu dal. Mais dafa am loo am dafa xew te ñun mënuñoo neex, parce que man fu ma dem ci àddina bi, fu ma dem Sénégal ak bitim réew, nit mën na jaar sama tur mu sedd suma xol, mais su ma ci tegalee Médina mooy gën a sedd suma xol, parce que li ma am ak li ma doon Médina laa ko doonee. Te dama leen di wax loo xamante ni xëy na maa ngi jël risque di ko wax. Bëri na samay plateforme, suñ ma tànnuloo mot de passe, moo Médina ci biir lay nekk. Samay mot de passe yu ci ëpp bëgguma ko woon wax, mais Médina amul lu may def néew na te du am turu Médina, parce que xam naa fi Médina toll sama xol, xam naa li ma Médina defal. Je suis une fierté. Man dama am fierté taxaw ci àddina bi fépp ne man Médina laa dëkk. Mu neex Médina laa dëkk, mu naqari Médina laa dëkk, mu neex Médina laa bëgg, mu naqari Médina laa bëgg. Te bi may xeex ci politique, bu doon suma bopp kese kese kese, mën naa bañ a sonn, parce que am na ñoo xamante ni tey ñu ngi yor seen ndomba tànk, critiqué wu ma leen de, ñu ngi toog seen rukk, yor seen oto, yor seen alal, yor seen passeport diplomatique, toppatoo seen i njaboot ak lépp, nekk seen jàmm, di lijjanti, di def seen lobbying ak kii garaawul, dañ ciy génn. Loolu mën naa ko def, am naa xam-xam bi, mën naa ko def. Mais est-ce que man tey jaadu na Yàlla am fu mu ma teg, ma comprendre ni xëy na dafa am lu Yàlla bëgg ma def pour waa Médina, def ko pour waa Sénégal? Léegi loolu noonu ma toll ci ba pare jëlaat lépp tourner sama bopp? Déedéet. Sama yéene mooy képp kuy doomu Médina, yeewoo Médina, xëy na dese naa lu bari, tollaguma fenn nag, mais fi ma jot a toll, ma fexe ba man ci li ma mën sama kéemtalaay kàttan nga toll foofu. Parce que soxor mënta weesu ngay ànd ak nit ci politique, yow ngay yéeg ci kaw, ñoom ngay ñaan ñuy des ci suuf, ngay sol dàll yu rafet, ñoom bëggoo ñu sol dàll yu rafet. Fii am na fi de, am na ay homme politique yoo xamante ni boo watoo watu bu rafet sax ñu mer, soo toogee ak ñoom ñu ñëw gërëm la, sant la sax ñu mer. Loolu iñaan la. Man duma iñaan. Di nga kii toog, Ousmane Sow, mooy suñu responsable JPS, mooy ndawu parti bi fii ci Médina, moom moo ko yor. Directeur la SOMISEN, dañ ko nommé, te pourtant doomu Médina la. Li may def lu ci ëpp, moom moo ma ci jàppale ak ñi ma àndal nii ñëpp. Te xeebuma kenn, man duma mës a xeeb doomu aadama, parce que Yàllaay jël ku nekk mu am lu mu def ci yow, looy mën ak looy tële, sa moroom mënal lu ko. Médina nag dinaa ci jéem li ma mën en tant que autorité. Amuma, yàgg naa la ko wax, sama wax day leer, parce que jaar ci koñu Médina yi di am fooy dévier wala ñu tudd sa tur, gaay yi ne kii fenkat la, loolu dara jaraluma ko ci àddina. Sama image, mbooloo, pour ma bëgg mbooloo tax may wax loo xamante ni du ma ko mën wala du ma ko def, dara jaraluma ko. Bëgg naa torop ngeen ànd ak man, bëgg naa ko de, ndax kuy def politique ku nekk bëgg nga mbooloo. Boo sañoon foo romb mbooloo mi topp la. Kuy def politique bëgg nga loolu. Mais man su ma ko dee am, naa ko am ci wax ju leer. Nga xool nit mu xool la, nga xam ne fenoo ko, moom fenu la. Ñun ñëpp ay boy Médina lañ fii, kenn mënul nax sa moroom. Man mënuma leen nax, mais yéen mënoo leen ma nax, ndax li ngeen xam, xam naa ko. Donc liy tax ku nekk mën a jariñ sa moroom mooy ngeen ànd ci dëgg, di waxante dëgg. Ku ne wax moroomam lan la mën ba pare, bañ ko laaj lu mu mënul, ndax loolu mooy yàq ànd. Mooy nit wax la loo xamante ni mën nga ko nga bañ, wala moom mu teg la loo xamante ni, laaj la loo xamante ni mënoo ko, mu teg la problème. Donc côté boobu na ci seen xel dal. Yoruma ay milliards, yoruma ay millions. Sama benn 5000 bi ma yoroon sax, moom la ma kii dollil 5000, moom laa jox waa ji. Dégg ngeen, yoruma, mais ci kàttanu Yàlla, lépp lu sama loxo jote te mu mën a jëriñ doomu Sénégal ba doomu Médina mën cee gis boppam, mën naa ci xar sama tànk tubéy guddi ak bëccëg, parce que loolooy sedd sama xol, ndax looloo may jox yiiw. Sama alal nag mu néew, lu ci nit xaj ma yéene ko ci, dinaa ko ko may, sauf ki may teg xel.
Man kenn du ma teg xel, parce que Médina laa dëkk. Li ma am, mu néew wala mu bari, mën naa ko bokk ak nit ñi, ndax ay at ci ginnaaw la ma doon am mu néew, mën naa ci bokk ak nit ñi. Donc su la Yàlla ubbilee bunt bu yokkee, da ngay yokk la nga daan ànd ak nit ñi di leen dimbali ci li nga mën, ci li nga mën. Ma baamuwaat ko, ci li nga mën. Donc côté boobu na ci seen xel dal. Duma leen nax, bu leen ma nax. Bu soobee Yàlla, lépp lu sama loxo mën a jote, sama tànk mën ko dox, sama làmmiñ mën ko wax, pour que ñi ma xam, ñi may gis Médina wala doomu sénégalais de façon plus générale, ma mën ko dimbali te du ma lor, te du yàq sama dignité, du yàq sama image. Loolu dinaa ko def ci xol bu sedd. Su la neexee, su ma ko defee, bu ma remercier, ndax defuma ko ndax yow, dama ko def ndax Yàlla tax, ndax xëy na ci sama dund tolloon naa foo xamante ni bu ma gisul woon nit ku mel noonu, li ma am tey duma ko am. Moo tax su la Yàlla dimbalee démb, boole la ak ay nit ñu dimbale la démb, nga am foo tollu tey, da ngay dimbali nit ñi. Dafa am nag jënd nit ak jàppale nit. Man jënduma, parce que man kenn du ma jënd. Suñ ma doon jënd, heure bii du ma taxaw fii di wax, ndax nguur gi génn am na yu ma gis, am na yu ma dégg. Man aw ma njëg, moo tax du ma jënd nit. Mais jàppale nit ci sama kemtalaay kàttan mën naa ko. Lu ma am mën naa ko bokk ak jaami Yàlla. Su ma gisee opportunité, kii mën na xam li may wax. Autorité lu ci ëpp, su ma waxee ak yow, suñu réglé, ma taxawu la ci dara, li ma lay wax ne la: ah, soo amee loo mën a dimbali waa Médina ci li nga yor, jàppale ñu ci. Loolu laa mën pour le moment, loolu laa mën a gum. Dëgg rek. Ku ma xam ci problème mu Médina, assainissement yu bari, ku ma xam dinaa jël suma téléphone woo la ne la: ah, lii yaa ko, sa responsabilité la. Parce que nag dafa am loo xamante ni man duma ko def. Mës naa fi dem fii benn koñ, gars yi di ma wax ay affaire assainissement, ma woo leen ñoom ñëpp bañ taxaw, ma ne leen man dénkuñu ma assainissement, yoruma assainissement, moomu ma ONAS, dirigé wu ma ONAS. Li ma mën mooy li ngeen wax. Su ma gisee koo xamante ni moo ko yor, ma ne la: ah, sama koñ de wala sama secteur de, lii la ñuy jàmbat, loo leen ci mën a dimbali, dimbali leen ko ba pare di ko jéem a topp. Loolu laa mën ba keroog may mën leneen. Côté boobu na ci seen xel dal. Te ànd bi ñuy ànd, bëgguma mu nekk àndu intérêt, ndax su doon àndu intérêt, démb dama doon caravane, mënoon ngeen ñëw, ma ne leen non, woo leen booy ñu ñëw caravane. Mais dama leen ne non, bu leen ñëw, suba maa leen di fekk si, pour que ñu waxante ba pare ba mu leer, ngeen xam li ma leen wax, ma xam li ngeen ma wax. Après nag suñuy ànd ngeen ànd. Te naxante fii dafa bari. Kii mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Yàgg naa ko ne ko atumaan dimbali leen seen nijaay, dafa sonn, ndax naxante bi ak tricherie bi am baaxul, ndax ñun ñëpp xam nañ ni Médina di doxee. Mais loolu nag dafa war a jeex, parce que tey xëy na am na lu ma Yàlla mënal fu ma toll, mais liy gën a neex mooy ngeen mën ko tamit, ndax su ngeen ko mënee, seen njaboot yi, seen waajur yi, seen waa kër yi am jàmm, am féex. Dëkk bi nag dina soppeeku. Ñun li fi régime yi passé def, duñ ko def. Mooy di xool sénégalais yi di leen gëmloo loo xamante ni amul, duñ ko def, dara jaraluñu ko, ndax ñun ay xale yu ndaw lañ, am nañ suñu avenir suñu kanam. Boo fi fenee tey, 2 ans, 5 ans, élection dina jot, nga war a demaat ci sénégalais yi. Fii kenn mënul nax sénégalais yi. Réew mi dina soppeeku, waaye nag dafa am loo xamante ni du gaaw, du gaaw de, ndax dañ fi fekk réew mi jafe-jafe yoo xamante ni du neex a régler. Mais soobee Yàlla, garantie bi ñu leen di jox mooy bu ñu Yàlla dimbalee ba li ñuy yaakaar di ci dox ba mu tegu suñuy loxo, nit ku nekk di nga yeewu sentir ni am na ci Sénégal bu bees boo nekk. Donc na ci seen xel dal.
Ngeen liggéey la ñu bëgg, parce que fii ku fi man am naa ay rak, sama ay rak suñu liggéeyul, kuy sonn? Man maay sonn. Donc nga fexe sa njaboot liggéey, yow moo lay may jàmm. Nit iñaan, iñaan dong, ku iñaan dong mooy toog nekk ci famille, bëgg moom rek di yor, ñeneen ñi duñ yor. Ndax lan? Bëgg nit ñi daw ci moom di ko laaj. Man yéenewuma loolu doomu Médina. Donc nañu ànd jàppalante, li ñu mën ñu def ko ci Médina. Liy ñëw ci Médina typiquement jotagul, te démb wax ngeen ma ne leen jotagul. Nañu liggéey. Élection yi bu paasee, am na ay idées yoo xamante ni moo ngi suma xel. Ñi may àndal dinaa ci waxtaan ak ñoom. Ñi nga xam ni xam naa leen ñu nekk ci état te yor ay structures yoo xamante ni dañ koy jëmale ci askanu Sénégal, ñu ànd seet lu ñu mën a def, ku ci nekk sentir boppam ci réew mi. Newuma leen nag par la force noonu lay demee de, parce que bëgguma élection yi passé di leen romb ngeen may woo: "Non, sawaay, li nga fi waxoon." Déedéet, dinaa fexe ñu teg ay xalaat yoo xamante ni fépp fu ñu yaakaar ci structure état loo xamante ni mën na jàppale doomu Médina ci li ñu mën, ah, dinañ ko def.